Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci ajjuma ji, di ñaan incha Allah mu boole nu nangul sunu boroom moomu nga xam ne sunu lépp mooma, moo nu bind te kenn jàppale wu ko ci, moo nuy dundal te mënoon ko bañ a def. Li nuy nekk fii moo nu ko sant ba noppi dina ci diggati tuyaaba bu ëllëgee. Kon kooku kenn du moom ci noonu, moo nu gën a yéene, moo nu gën a yërëm sunu waajur yi. Li mu nu digal moo nuy jariñ, li mu nu tere moo nuy lor. Ñi ngi koy gën a jox sunu bopp, di ko gën a bàyyee. Kuy joxe sax da ngay joxe loo yor, moom moo commencé woon a yor, moo commencé moom. Kon ñi ngi nangu sunu njaame ci moom, di ko wax samaan wa taatan, noo ko bëggee ak foo ko bëggee, di ko yaakaar adduna ak alaaxira, di ko ñaan li mu nuy sant. Ñun de ay doomi aadama rekk lan, buñ koy def nan ko mane rek lañ koy defee. Léegi léegi sax lan man ñu wàññi defe ko nam nu neexe, waaye moom gannaaw jaamu gi jëriñu ko dara, ñu ngi koy ñaan nam ko bëggee moo ko xam, Yàlla nanu ko defal ba mu mel nam ko bëggee, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Waaye du nu fàtte it ki mu doxale suñu digganteeg moom, muy Seyduna Muhammad salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Moom it kenn du moom, moo xaroon tànk tubayam, mu jaral ko ñàkk lu neem ngir diina ji taxaw. Macha Allah tabaraka wa taala, dencutoon dara ci man-man, ci xalaat, ci alal, ngir diina ji taxaw ak ngir mu tasaaroo yegg fu mu war a yegg, ak it ñu déggee ko ni ko Yàlla bëggee. Kooku mooy Sayyiduna Muhammad salawatullahi wa taslimatu alayhi. War nan di ko ñaanal fu mu toll, Yàlla yokk ko ndam. Te moom dong la Yàlla julli ci moom, di julli ci moom, santaane ña nekk fa moom ñuy julli ci moom, mu sant jullit yépp ñu julli ci moom. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla na ko Yàlla yokk ndam, Yàlla na ko Yàlla yokk ndam. Ndam looli ku ci masa def dara dugal ci sa loxo, mu néew mu bari, Yàlla na la Yàlla fay lu kawe sa njort. Mbokk yi, sunu xutbay tey ñu ko bëgg a wax ci cosaanul mbir yi, cosaanul mbir yi, diine ji nu nekk di ci jaamoo Yàlla. Yàlla sant nu ko, yónnee nu ko, am nu mu ko bëggee, cosaanam. Bu ñu waxee cosaanu mbir nag, ku ne war naa xam ne loolaa jiitu lépp. Mbokk yi, lépp lu nit def ci lu baax ci diine lislaam, faaw bala nga koo def suñ borom nangu ko, war naa fekk nga nangoo wax ñaari baati seere yi ba noppi gëm ko, ba noppi di jëfe lam làmboo, ba noppi di ko sellal. Ñaari baati seere yi nag ku ne xam na ko. Bu njëkk bi day seere tey tuxal loo xam ne dafa war a tuxu, day seere tey weddi loo xam ne dañ ñépp a ko war a weddi. Muy lan? Ñépp dañoo war a maase gëm ne kenn amul ku war a jaamu ku dul moom. Moom laahu, moom laahu, laahu rekk lañ war a jaamu, laahu rekk moo yeyoo jaamu. Keneen koo fi dikk ak jaamu ku dul moom, da nga koy nax di naxaale sa bopp, te boo ko defee ba noppi kooko du la fay. Fay Yàlla rekk ko man. Laa ilaha illallah, loolu lay wax. Ñi ngi koy wax de, jullit bu nekk da nga ko dégg ay yooni yooni yoon ci bis bi.
Waaye da nga ko wax yow ci sa bopp yoon yu bari, laa ilaha illallah. Waaye mbokk yi, boobu yooyu baat li ne ci biir, li ne ci biir jar na bis bu set ñu fàtt, ñu di ko fàttalente. Sunu xutbay tey foofu la jëm. Mbokk yi, dafa am lu nu fàtte. Dañ ko fàtte, xuma dañ koy fàtte fàttelu. Bis bi ñuy signé contrat ak suñ borom mooy bis bi nu masooree. Ku ne ci ñun ba nga juddoo ba kere ngay am, boo dee góor 18 ans, boo dee jigéen 16 ans, dara waragu la. Diine lislaam santu la dara. La diine lislaam di santaane ci say mbir kay, say kilifa la koy wax. Orientation ban lañ war a jël ngir boo màggee, ngir boo masooree nga xam li nga war a xam, doxe ni nga war a doxe ci pénc bi. Baat yooyu mbokk yi, képp koo xam ne ak nga ci atu masoor, nit ku ne ba nga juddoo ba kere ngay am 18 bu dee góor, 16 bu dee jigéen, say mbokk, say kilifa war nañ laa dikk wut ay seere, tudd loola baat yi bu nopp wax la lu muy tekki. Laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi. Laa ilaha illa allah. Yàlla moo bind àdduna si, lal suuf si, def asamaan si mu tiim ko, mu indi fi ay mbindeef yu bari. Yàlla moomu moo sàkk ñu jaamu ko. Waaye ba fi doomu aadama amee ba léegi, ñu ngi fi jaamu ku dul yàlla ak lu dul yàlla. Bu ma nee ku dul yàlla, nit lay doon. Bu ma nee lu dul yàlla, leneen lay doon. Am na ñu jaamu ay éléphant, maanaam ñay. Am na ñoo xam ne seeni buur aw nag lañ jàppe muy buur. Am na ñoo xam ne seeni buur ab objet la, benn affaire buñ liggéey teg ko fenn. Am na ñoo xam ne nit ñi ñoom la ñuy jaamu. Waaye mbokk yi, muy nag wa, muy ñaay wa, muy objet ba, muy nit ka, kenn ci matul buur, kenn ci du buur, kenn ci mënul li buur man. Li buur man, buur ba rekk a ko man. Buur ba muy kenn ka, kookee ñëpp xam muy laahu. Laa ilaha illallahu. Kii nodd dana ko wax, kii liqaam dana ko wax, kii taay dana ko wax. Bu fekkee yaa ngi julli régulièrement, faaw nga wax ko lu mu bon bon 15 yoon ci bis bi, ci bis bi 15 fois, léeg-léeg mu ëpp ko. Boo ca boolee wér nag wala ngay def yeneen, dana ko ëpp. Ak yoon yi nga koy dégg te ñuy bëgg nga répété ko. Kon baat la yoo xam ne ñun liñ koy wax bari na, waaye nag la des nag mooy ñu def ci ay taxaw seetlu. Taxaw seetlu. Boo xasee wax baat yooyu, wax gi du doy, da nga koy gëm. Boo ko gëmee ba noppi nga tënku ci. Boo ci tënkoo ba noppi nga dëggu. Boo dëggoo ba noppi nga sellal. Kon baat yii kat, li tax ñu def ko muy baat yi ngay dugge ci lislaam, kon moom mooy lislaam. Mbooleem luñ la waxaat ay leeral la rekk ci lii, waaye lii mooy lubb bi, mooy yokku gi, mooy yuur gi, mooy reen yi, mooy cosaan li. Laa ilaha, déet benn buur bu yeyoo jaamu. Xam nga am na ay buur, am na buur yu nuy jaamu, waaye ndax yeyoo nañ ko? Tontu li mooy déedéet, du ñuy buur, yeyoowuñ tur wi, te ñu leen di jaamu dañuy perte seen temps. Kon laa ilaha, déet benn buur bu yeyoo jaamu, jaamu ga di jëriñ ka koy jaamu, bañ ngaa jaamu di lor, illallahu, ba mu des laahu. Mbokk, lii ku ko xam doo noppalu. Ku ko xam da nga noppalu, da nga tege ci yoon, te da nga weesu ay nax, da nga weesu ay nax. Waaye nag laahu meekat mës na wàcc di wax ak ñun, ñu di ko gis. Du ko ñuy gis, du ko ñëpp di gis. Xaj na am na ñu ko gis, waaye du ko ñëpp di gis. Waaye nag jamono ju ne ba mu bindee doomu aadama ba léegi ci kaw suuf, jamono ju ne muy wut kenn ci ñoom di leen yebal ci ñoom, di wax kooko di leen jottali jaamu Yàlla yi muy santaane, kooko ñu di ko ko jàngal, mu leen di wax ni ñu koy defee. Yónni na fi ñu bari, wàcc na fi ay leetar yu baree baree bari.
104 leetar. Kon ku réer yaa réer, waaye Yàlla mi nu bind ak nu fi bëggul kenn réer, ndax fu mu toll mi ngi ñuy bind leetar di ko jox ay nit pour ñu wax, pour mu wax ñu ko. 104 leetar ci ay junni, képp ku la ko yónnee bëggut nga réer. Fa xakkadun minal ulufi, xakkadun minal ulufi. Bu dee yonente yi 124 000, bu dee téere yi 100 lañu ak ñeent. Te ku ci nekk Yàlla nee na la doon wax, li ñuy bari bari, ku ci nekk Yàlla nee na. Téere yi yépp Yàlla moo dem ba mu soob ko, mu tënk leen, def ko muy benn téere, muy Alxuraan jii nu yor. Yàlla nee na nangootul kenn jaamu ko ci beneen diine bu dul bii. La nekkoon ci diine yi ci des yépp tënk na ko ci lislaam. Wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Diine yu njëkkee da xanaa ñen cey comprendre mooy ña ca màggat lislaam doog a ñëw. Ña nga xam ne ba lislaam dañu fekk nañu màggat ci diine ji, ñooñu Yàlla du leen wax dara. Waaye ki nga xam ne lislaam fekk na ko muy ndaw, mu yëg ne am na beneen yonent bu ñëw, nii la mel, lii la Yàlla santaane, kooku Yàlla du ko jéggal, day bëgg mu bàyyi la mu nekkoon ñëw ci lii. Kon lii lépp laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah moo ñu koy jàngal. Yàlla mee nu bind, am lu mu nu sant fii, ñu war koo dégg, war koo déggal. Am na ku mu yónni ci noonu, kooku dundam gi yépp Yàlla nee na la mas di wax. Fu mu defee ne nite nga fa, mu dem fa ne leen Yàlla nee na, buñ déggee baax na, buñ déggul mu jàll feneen. Lu ne daj na ko ci, salawatullahi wa taslimatu alayhi. Rikk waaye baat yooyu dafa am lu nu ci war, nan ca dellu, waxtaane waat ko, gëstuwaat ko, seet ya nekk ci biir, ñu tënku ca, tënku ca. Gannaaw nee nga laa, laa ci arab mooy déedéet, laa mooy déedéet, Yàlla tere bu ko laal. Laa ilaha, kenn ku yayoo ñu naa ko buur ba di ko jaamu, di yaakaar sa jaamu ko njariñ, ku ko jaamuwut ñu lay yedd. Laa, Yàlla nee na kooku amut. Ah, kon wax ji jeena. Li am solo mooy yooyu nag, na nga ko war a gëme ak na nga ko war a jàppe ak na nga ko war a dunde. Foofu la mbir mi nekk. Baat yooyu tuuti na, waaye laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah tuuti na lool, nennu nañ ko lool, waaye dañ ko war a dund, du lu ñuy wax di ci yem. Yàlla ci boppam moo waxal boppam ne képp ku may woo di ma woowaale keneen, la nga def tegoo ko fenn. Yàlla nee na ku may woo man Yàlla di ma woowaale keneen, sa jëf jooju tegoo ko fenn, ndax boole nga ñaar yu bokkut. Boole nga ñaar yu bokkut. Wa man yad'u ma'a Allahi ilahan axar la burhana lahu bihi, la burhana lahu bihi. Kon Yàlla lam doon moom dong nga ko doon. Mbokk yi, loolu sax de lañu yonent bi jàngal, loolu sax de lañu suñ sëriñ si jàngal, loolu lañu sëriñ si jàngal, moom lañu suñ yonente yi jàngal, te moom la Yàlla wax. Yàlla na nu ci Yàlla tënk. Allahumma amin. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, dafa am loo xam ne ku nekk da caa war a jël say responsabilité. Waroo caa topp mag, waroo caa topp baay, waroo caa topp xarit. Loolu Yàlla moo na ko jàngal. Yàlla nee nanu yonte Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Ibrahima, xam nga, benn ci yonante yi nga xam ne dundandoo nañ seenu nubuwa ak seen baay. Yàlla yónni la nga nekk yonent ci sa dundu baay, nga bokk ci ñi Yàlla yebal ci sa baay. Loolu dal na yonte Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Muy lu diis nag, muy lu metti, ndax ña am lu leen naqari yëpp dañuy ñëw ci sa baay di la booleeg moom, te ñoom ak yow ñooyam ci sa baay, Yàlla moo leen yónni ci ñoom. Yonte Yàlla Ibrahima dund lu metti.
Waaye bu du toon ak déglu gu muy déglu Yàlla ak dëkk gi Yàlla dëkk ci ay noppam, kon dana gën a metti. Waaye nag boo fekk ne Yàlla nga dëkk ca noppam, Yàlla nga ko naan, Yàlla mi ngi nettali Seydina Muhammad na Ibrahima mujjoon ba mu demee ba nitam la jël ko, la mu leen doon tontu. Yàlla nee na yonente bi: wa is qaala Ibrahimu li abihi innani baraa'un mimma ta'budun. Ku toll ni sa bàyyi nga naa ko man lii ngeen di jaamu kàccet leen ma ci, sama yoon nekku ci. Man Yàlla mi ma bind moom laa déglu, moom laa gëm. Te it xam naa ne Yàlla moom du ma bàyyi. Ah, baraa'un mimma ta'budun illa alladi fatarani fa innahu sayahdin. Xam naa ne Yàlla du ma fàtte, dana ma jubal. Te looloo am, mbokk yi. Kon dafa am yoo xam ne ku nekk da caa war a jël ay responsabilité, muy mbirum pas-pas. Mbirum pas-pas, fexeel ba nga gëstu ci, nga jàngat ko, la ngay gëm rikk waaye na doon lu jar a gëm. Bu xasee jar gëm, na la daral ñal, na la jaral ñàkk ku ne. Waaye gëm boo gëmee, boo bëggee topp ci nit ci loo gëmut, booba yaa ngay foyee sa pas-pas, yaa ngay maslaa ci loo xam maslaa yëggut foofa. Booy gëm, jëral gëmal lu jar gëm, waaye na la jaral lu ne nag. Loolu mooy dëggu, loolu mooy dëggu. Loolu la yonent Ibrahima defoon ci dundug baayam. Yàlla yebal ko, def ko lu toll ni yonent. Baayam bokk ci ñi mu yónni ci moom, waaye téewut boole nañ ba sonn, baayam yedd na ba sonn, wax na ba sonn, waaye ma ngay déglu Yàlla moom rek. Dégluwul baay, dégluwul kenn, Yàlla lay déglu. Ba Seydina Muhammad ñëwee, yëf ya mettee noona, mu nekk fa ak kilifaam, dem bay jaaxle. Yàlla nettali ko la daloon Ibrahima, ne ko: waa xanaa xooloo ci sama am Ibrahima ba ma ko yónni, baayam a ngi fi, lu nekk yekk nañ ko ko, ah, waaye la ma doon wax ak moom la dégg, moo tax déggut leneen. Dem na ba wax baayam ne ko: man daal yii ngeen nekk, nekkuma ci. Man Yàlla ma bind, sant ma ma jaamu ko, yaakaar ci moom ak pay bu ëllëgee, kookee laay jaamu, jaamu bu ma keneen. Te xam naa ne moom, alhamdulilah, moom du ma fàtte. Kon mbokk yi, mbirum pas-pas a ngi noonu, mbirum laa ilaha illa Allahu Muhammadu Rasulullah mi ngi noonu. Du lu ñuy wax rek di jàll, du lu ñuy wax di jàll de. Boo ko dee wax rek di jàll, yaa ngi yore ci sa loxo lu am valeur, lu am solo, waaye xamoo ko, xamoo valeur am, xamoo gëddaam. Ni wax ko neexee ci làmmiñ, boo ko dundee am na caf ko gu ëpp loolu. Boo ko dundee, bu fekkee dund nga ko, ndax boo dee dund baat yooyu, boo ko dee dund, Yàlla day dox sa diggante ak seytaane, day dox sa diggante ak lépp lu niroog caaxaan. Ku dëggu ngay doon tey dëggal. Kon loolu mooy saafara si, loolu mooy liy faj raggi xol. Laa ilaha illa, di ko wax, gëm ko, fas ko, di ko dund te di ko sellal, di ko sellal. Loolu mooy li mën a jële nit ki ci ak xayawaaniyatu ak waxsiyatu, yóbbu ko ci ak insaaniyatu, yóbbu ko ci ak insaaniyatu. Mbokk yi, kon yooyu yëpp nag, yii ñu fi wax yëpp ak yii ñu fi mas a wax yëpp ak yii ñu fi wax bu ëllëgee, mbokk yi, li koy yombal mooy ñun ñëpp ñu maase xar suñ tànk tubéy ci diine lislaam ji. Bu nu ko kenn nettali, li ñuy wax naan bu la ko kenn nettali, demal ba fa yëfee xewe. Bu nu kenn nettali njàngaleem diine lislaam, nan ko jàngi comme ñëpp, nan ko jàngi comme ñëpp. Ndax mbokk yi, ku la nettali ko ne, nit ki buy nettali mbir da cay nettali waale boppam, da cay feeñaale. Liñ naan koy xalam da cay jaay. Nit ku lay nettali lu ne dana ca feeñaale. Kon bul nangu mbirum Yàlla kenn di la ko nett. Jànge ko ci téere bi Yàlla bii muy Alxuraanul Karim. Yàlla na Yàlla boole dimbale. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.